EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Naan waa, mais man, qu'est-ce qui fait le succès de l'émission Ndekki li et qui en fait l'émission numéro 1 de cette tranche horaire?
Absolument.
Sama xel dem ba ci yàgg, ma ni non, sama xel du mën a xanaa. Ma ni lépp loo xam ni njeexitaloonu log dajale ci émission bi, tàmbali ko ci musicologue, islamologue, sociologue, psychologue.
Musicologue.
Ba ci Politologue.
Wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg de. Ak Baye Fallologue.
Parce que gis Waaw, gis naa, waaw, loolu lépp
Ah, lépp comme c'est un tout.
Ak jàngat yi am solo yi ngeen di def.
Oustaz Grand Momar Grand Momar nag, oustaz nante la grand, loolu il faut nga dellu si ci ndax dafa neex.
vraiment ci wàllu politique. Mais c'est formidable. Waaw.
Nga ne émission bi dajale na musicologue.
Lépp loo xam ne daal.
Dajale na Islamologue.
njeexitaloonu log. Waaw.
Dajale na sociologue.
Psychologue.
Psychologue.
Ba ci politologue.
Ba ci politologue.
Ak Baye Fallologue.
Xool ak ba xoolal yooyu log-log.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Allez, mon gars, 98.5, le choix de la différence et la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud. Ndekki li, émission Nandite yi, la première émission de Sud FM vous dit bonjour et bienvenue. Amati mbégte bu baax a baax nañu koy amee suba su ne bu nu xëyee di àndook yéen. Mbégte boobee gis nañ cofeel bi ngeen di am saa su ne ci bu ngeen xëyee di àndandoog Sud FM, di àndandoog Ndekki li mi ngeen def seen émission bopp. Kon du ñu jóg ci di leen gàcce ngalaam ak di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, yéen waa Sénégal. Ndax fii ñu ne mooy Dakar, waane Ndakaaru rek du Sénégal. Comme je le dis d'habitude, Dakar n'est pas le Sénégal. Kon jaa ngeen jëfati. Lii nag bu ngeen gisee ma def ko mooy xam nga été la ñu nekk, c'est les vacances et puis sucette, il faut que ñu xewalaat ko pour que aussi nit yi di occuper seen kii, la bouche à faire autre chose, hein, que parler, n'est-ce pas, Oustaz? Voilà.
Mais bu la njaay di jàppee nga dee yow sax, yow gaa yi nga lay déglu ngay macc ay tàngal ci émission.
Mais Oustaz, xam nga sucette boo ko kiiwee sa gémmiñ doo tala wax. Wax ju bëri.
Waaw, wax nga dëgg de. Tala wax kay, yàlla kay nga xam nga ŋaamu, xam nga luy ŋaamu nii.
Waaw.
Yàlla defoon nañu ko ci Covid bi ñu bañ ko wuyu. Man yàlla andi masque yi ne noppi leen. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu gan gi.
Jërëjëf.
Di nuyu également waa jërëjëf waa Linguère Pire.
Linguère Pire.
Waaw. Lii lan la? Buy pâtisserie.
Waaw, boulangerie mburu.
Waaw, mburu, waaw.
Waaw, ñooy defar xam nga.
Pain jolof.
I fondé.
Waaw, mburu.
Ak Beñe dugub yu baax yi.
Saalum. Waaw, mboq.
Grand.
Bisaab. Ah.
Yow grand.
Consommé local.
Da nga bëgg yu baax. Xam naa ne lii cosaanoo fii Sénégal, i fondé à travers boulangerie bi ñu créé di boulangerie mburu. Nga xam ne lépp luy consommer local, foofu moom rek la ñuy jaay foofu. Lii waa Ifonde ñoo la ko teralee.
Jërëjëf.
Eh, jox ko sama xarit bi de, sa soxna si.
Eh, madame moom lii.
Ah, bu ko.
Oui, madame moom lii.
Non, damay bañ kay sa waay def ko yëfu.
Mu def ko yëfu njuufe.
Waaw, xaw ko bakar fegu ko.
Mais am nañ mbégte bu baax a baax, oustaz.
Waaw.
Duñ ne gulet saa bu ñuy dalal Momar Diong, le grand journaliste analyste. Dañuy am mbégte.
Absolument, absolument, parce que moom daa bokk ci kër gi quoi. Xam nga nag samp kër ba pare, kenn koo xam ne kii liggéey ba ngay liggéey ma ngi koy liggéey, te koo tudd ci kër ga mu am ak moom wëllëre. Kooka fa la bokk.
Amul ma, je crois que depuis ay ñoom Latif, Omar et cetera, ñoom Baye Omar Gueye ñi, amu ci kenn koo xam ne kii da nga wax Momar Diongue te amul xëy na bëccëg wala yoor-yoor bu ngeen waxee ak ci kilifa yooyee ak jëflante gu dox seen diggante. Man mii li may doyee di doyee di ànd naag moom jël roppalaan dem ba France. Waaw, ñu ànd fa. Wax dëgg yàlla moo tam loolaa tam taxawaay ba mu ca taxaw ñëpp gis nañ ko. Loolu nag bu ñëwee ci këram kon daanaka dañ naan ko rek yegg si nga ci sa kër rek, jeex na, wasalaam.
Loolu am na solo, jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Kon monsieur Momar Diongue, journaliste analyste politique, na ko Maodo waxee rek, saa su ne mbégte la ñuy am bu ñu la dee dalal ci xarañ bi wane itam ci cofeel bi, ndax gis nañ ni nga ñu bëggee ñu ko raw lañ la soppee. Bismillah.
Mais jërëjëf El Hadj Maodo, jërëjëf Nicolas, jërëjëfati itam ci invitation bi. Mbégte mu ni toll laa am bokk ci ñëw ci émission bi. Émission boo xam nag dafa wuyu turam. Parce que boo ñëwee ci émission ndekki li nga xam ni fonde ngay déggee.
Maa la ko wax, waaw, ay beñe dugub yooyu.
Émission bi daal nuyu wuyu na turam.
Démb de Ablaye Cissé rey na fi boppam ci fonde bi.
Waaw, moom kay daa ñëw rek tàmbali dugub.
Non, Laye Cissé, il s'est lâché mais grave. Nee na ma dootuma bàyyi fonde suba teel. Mais fonde suba teel dafa neex ah.
Non, non, c'est vrai.
Ah.
C'est vrai.
Et puis ça te da lay jox énergie quoi.
Waaye moo gën ci nit sax.
Ah oui.
C'est vrai.
Waaye kii rek mburu kii rek farine rek.
Waaw, xam nga, waaw, wolof dafay wax ne jëni dëkk la fa garaboo, maanaam garab gu ne ñaare lay faj nit ñi ma nga ca suuf Teg seen i tànk.
Quand même. Quand même.
Te ñun dugub lañ xamoon waaye.
Jërëjëf, merci beaucoup oustaz Maodo Faye ak monsieur Momar Diongue qui nous a rejoint, ñu ngi en direct.
Très belle émission la.
Merci.
Ah.
Waaw, parce que dama toog di xeltu. Naan waa mais man, qu'est-ce qui fait le succès de l'émission Ndekki li et qui en fait l'émission numéro 1 de cette tranche horaire?
Absolument.
Sama xel dem ba ci yàgg, ma ni non, sama xel du mën a xanaa. Ma ni lépp loo xam ni njeexitaloonu log dajale leen ci émission bi. Tàmbali ko ci musicologue, islamologue, sociologue, psychologue.
Musicologue.
Ba ci Politologue.
Wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg de, ak Baye Fallologue.
Parce que Waaw, gis nga, waaw, loolu lépp
Ah, lépp comme c'est un tout.
Ak jàngat yi am solo yi ngeen di def.
Oustaz Grand Momar Grand Momar nag, oustaz nante la grand, loolu il faut nga dellu si ci ndax dafa neex.
vraiment ci wàllu politique. Mais c'est formidable. Waaw.
Nga ne émission bi dajale na musicologue.
Lépp loo xam ne daal.
Dajale na Islamologue.
njeexitaloonu log. Waaw.
Dajale na sociologue.
Psychologue.
Psychologue.
Ba ci politologue.
Ba ci politologue.
Ak Baye Fallologue.
Xool ak Baye, xoolal yooyu log-log. Waaye Mbacke manqué nga fi waay.
Mais félicitations, parce que c'est ça qui fait le succès de votre émission.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Y a un tout quoi dedans.
Félicitations.
Mbacke Sylla manqué na fi. Mbacke Sylla, est-ce que du ma ko seeti?
Non, bu ko fi woo de.
Non, Mbacke, il faut que ma woo ko.
Mbay day Mbacke day yàq kii rek.
Mbacke bëgg naa ko woo de.
Déet, bu ko woo.
Pape Lay nañu woo Pape.
Déet, bu ko woo.
Non, bàyyi, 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 bàyyi oustaz, bàyyi ñu woo Mbacke Sylla léegi.
Day saaraan. Ah, baax na. Ah, woo,
Parce que manqué na fi. Xam nga log-log yii nii, Mbacke bu fi nekkoon beneen affaire la. Te Mbacke man ah dafa am lu may def, daf may faj. Donc voilà. Ah, gannaaw sori na ma jamono ji, mu nga Amérique. Daa dem, xam nga, teewee ji Bamba Day. Day am ca États-Unis.
Xew-xew bu am solo.
Xew-xew bu am solo nag ci mboolem communauté mouride, mboolem communauté musulmane ci boppam ci Sénégal, ndax day attirer attention bu baax a baax ci ñun ak sunu ay activités, di leen gàcce nga.
Heureusement bi nga ci yokkee musulman, parce que murit amul, jullit am.
Wallaay, wallaay.
Te murit yi ay jullit lañ.
Wallaay.
Te nag loolu seen sëriñ bi bind na ko, ah, Sëriñ Tuubaa.
Tout à fait.
Xanaa xamuloo ni Sëriñ Tuubaa mosula bind ba ca mbind ma mu ñaan ci ba ñaanal murit yi.
Est-ce que Jërëjëf.
Moom day wax jullit yi rek. Yenn saa yi sax jamial muslimin, rabbana nangam nangam ya hablana nangam, moom yooyu rek lay wax. Ñun kay noo xamul fu ñuy teg suñu tànk rek, waaye sëñ moom wàccoon ak ñun.
Moo tax boo seetloo saa bu ma tuddee muy murit, muy tiijaan, muy xaadir, muy laayeen ba ci ñaseen, saa su ne dama ciy teg communauté musulmane.
Voilà.
Tout simplement looloo ñu dajale ñun ñëpp. Ah, mooy Merci beaucoup.
Parfait.
Kon oustaz Maodo Faye, jaajëfati Momar Diong. Gannaaw man sa ndama ndam kii Mbacke yemb na foofu. Ah, nañ dem Amérique fekk ji fa Mbacke Sylla, xam naa Bi nga xam ne dinañ ko defal waa Sénégal, surprise bi ñuy defal waa Amérique, surprise bi ñuy defal waa Afrique.
Mbacke ngay nelaw, ma ngay nelaw.
On est en direct ci YouTube, Mbacke Sylla en direct des États-Unis d'Amérique. Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye maa ngi nuyu waa équipe bu Ndekki li. Nicolas, maa ngi lay bëggee di la wax welcome, di nuyu Maodo màcckatu sump boobu wala lekkatu déem laa koy wax wala konkorom, di nuyu équipe bi yëpp nag, di leen siyaare bu baax a baax. Nico ak waa équipe Ndekki li yëpp ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Maa ngi fii ci New York actuellement, waaye nag di la jot li nuyoo ñi ci diaspora bi yëpp, rawatina mboolem ñi nga xam ne dajee gun nañoo ak ñoom ci New Jersey yi nga xam ne foofu lañ dal ci Arouna Samb, waaye ñi nga xam ne ñoom lañ dajeel ci biir New York yëpp, koo jox loxo rek li mu lay njëkk a wax mooy ana Nicolas, ana Ndekki li. Adduna bi yëpp yéen la ñuy seetaan. Am na ñoo xam ne en direct lañ lay seetaan nii, ak ñoo xamante ne buñ liggéeyee ba wàcc lañ koy seetaanaat.
Ak ñoo xamante ne nag dañ koy seetaan, di ko seetaanaat, di ko seetaanaat. Ndax lan? Information, importance bi nga xam ne waxtaan wi am na ko, waaye solo si nga xam ne am na ko, njàngale mi nga xam ne am na ko. Boo ñëwee fii ci réew yi ba xool, déglu nag sa waxtaan woowu ak gan ñi ngay dalal, li ngay njëkk a xalaat mooy da ngay gis ne bëgg nga lool Sénégal avancé, bëgg nga lool adduna bi avancé, waaye bëgg nga lool ñëpp xam li nga xam ne mooy liggéey bi. Maa ngi lay wax ne la welcome, welcome back fii nga xamante ne nii mooy New York.
Daan fa jàng anglais, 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 anglais pël.
Lu mënta ñàkk faw mu am. Mbacké est un Américain maintenant, attention hein, oustaz.
Mbacke kay saa Mbacke ngoog rek Mbacke.
Nee na
Man daal tudd, man daal nuyu naa ko, téye naa sama làmmiñ, noppi naa.
Nee na ñu welcome ca New York City.
Waaw.
Ah, Mbacké in New York, ñu ngi koy big up au passage, il était en direct depuis les États-Unis d'Amérique. Mbacké Sylla, américain bi, kaana bi, maa ngi lay béggee di la big up. Ah, jaajëfatee ci reportage boobu, dinañ gën a ñëwaat parce que Mbacké nga Amérique jamono ji, Sénégal namm nañu ko, Sénégalais yi bég nañ ci niñ ko amee live and direct depuis les USA, New York City. Mbacké Sylla, lii mooy ndekki li, émission nandite yi, utile et agréable, et les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Jaajëf Mbacké, ñu ngi lay souhaiter bon retour, welcome back, n'est-ce pas? Jaajëfatee. 11h15 minutes, comme dirait Mbacké Sylla justement, la une de Sud Quotidien de ce jeudi 10 août 2023, une fois n'est pas coutume. Présidentielle 2024, le scrutin des cartes brouillées. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Ñu seetlu ci kanam yoo xam ne monsieur Momar Diong ràññee na leen bu baax a baax a baax. Karim Wade, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Macky Sall. Def naa mën nañ leen dippee tête d'affiche de, bu ñu doon wax ci sama jargon man artistique, maanaam tête d'affiche yii nii, ku ci nekk am nga gàllankoor ci présidentielle bi à J moins 5 mois des élections, ce qui n'est pas du tout évident, Momar.
Effectivement. Léegi danga may may rek laata may ma tàmbali sama kàddu, parce que mënumaa ñëw ba Sud FM te waxuma ci loolu. Muy taxawaay bi nga xam ni seen directeur général Baye Omar Gueye am na ko ci mbiru Pape Alé Niang. Parce que lu weesu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko week-end passé, nga xam ne mën nga koo tuddee cri du cœur, mën nga koo tuddee coup de gueule, ndax li mu wax ni mbir mi dafa nuru acharnement. Lu weesu kàddoom yooyu, am na tànk yu mu ci dox ci suuf. Man mii rek jokkoo nag man téléphone altine, ñu am luñ ci waxtaanee, mu am lu mu doon dox ci suuf. Kon nag bu fekkee dañ cee teg bés ñu bàyyi Pape Alé, xam naa ni am na ci wàll boo xam ni joué na ko ci. Ku ci mel ni itam soxna Lika Sidibé, nga xam ni moom it bu ñu xësee ba teg loxo Pape Alé, sama téléphone moom dina ma ci woo lu mat 10 yoon ci bés bi. Ak ku ci mel ni Ibrahima Lissa Faye. Ñooñu ñëpp ñu leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am ci mbirum Pape Alé, ba bijjantal bi ñu yëwénal ko, parce que surtout que yaramam nag dafa sutante. Ku mel noonu boo ko gàddee en prison, tax rax ci dolli muy xiifal boppam, lu doy waar la. Donc di gërëm Baye Omar, di gërëm Lika Sidibé, di gërëm Ibrahima Lissa Faye ak ñëpp ñoo xam ni taxaw nañ ci ba li am am.
Jërëjëf.
Li nga wax nag ci candidature yi moo am. Candidature yoo xam ni am na incertitude bu ci am. Li tax incertitude am ci mooy président Macky Sall moom mbiram leer na. Moom xam le na ni que Nekkatul candidat.
Bokkatul.
Même bu fekkee ni newoon na que yoon may na ko ko. Am nañu jàpp sax ni xëy na boo ko wetul porox ndoll la bu mu bàyyeegum. Comme tànneefu candidat am itam xaw naa yéex. Am na ñoo xam ni ba tey seen xel ngi jiixi jaaxa, mais man li ma jàpp te Alaaji Maodo yàgg koo wax, ma ànd ceeg moom. Man jàpp naa ni mbiru président Macky Sall moom leer na. Léegi nag mu des ñetti mbir. Bi ci jëkk mooy bu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko am na gàllankoor ci wàllu yoon. Lu jiitu sax dossier bu bees bi ñu ibbi, gis nañ ni dossier ak Mame Mbaye Niang, daan biñ ko ci daan ginnaaw appel, 6 weeru kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions d'amende, niinal na pour l'instant candidature am. Moom it mi ngi ci guddi gu bët sa tegul. Ñu ñëw nag ci mbiru Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñoom xam nga bu yàggul voté nañ assemblée projet loi boobu nga xam ni permettre na leen ñu bokkaat ci jeu politique bi. Waaye nag am na lu ñu ngàlloon ci ñoom bañ leen di àtte, muy ay amende. Démb sax maa ngi gis Sud Quotidien def une ci loolu, ni ñoom ñëpp ils sont en sursis. Parce que ci yëg xam-xam ñi seen xam-xam yemb ci wàllu yoon, am na gisin buñ ci am. Ni falaa budda ak lu ci mënti am, amende yooyu nga xam ni toll na ci 138 milliards ñu gàll ko Karim Wade, beneen bi toll ci milliard ak 800 millions ñu gàll ko ci Khalifa Sall. Nee nañ falaa budda xëy na boo moytul ñu fay loolu leen ko avant ñu yegg ca élection ya. Donc loolu yëpp boo ko boolee, da ngay gis ni donc ay candidats yoo xam ne la ñooy tête d'affiche.
Waaye am na loo xam ne gàllankoor gum na seen candidature pour 2024.
Waaw, jërëjëf Momar Diong. Dinañ ñëw léegi léegi ci li gën a tàng nag ci actualité bi jamono ji, mais oustaz, peut-être loo ci yokk ci li.
Waaw, li ma ci yokk rek mooy Momar, xam naa dana ci ñëw sax, war na ci yokkoon ne Benno Bokk Yaakaar it amaguñu candidat. Waaw, kooku amaguñu candidat ba léegi.
Seen choix, lu tax mu jafe à ton avis, oustaz?
Non, choix bi sax dafa am ñaari affaire yoo xam ne mu ngi laxasu ci biir, yoo xam ne war naa jaaxal ku ne. Moo tax Benno Bokk Yaakaar man bu tasul dana ma jaaxal, ndax ala kulli haalin Macky moom ci buy tànn ci APR lay tànn.
Fàttali ne Benno Bokk Yaakaar coalition la.
Waaye moom ba APR lay.
Xamuñu nombre de candidats.
Déedéet, kenn xamul.
parti yi nekk ci.
Ku dul xanaa Yàlla ak Macky Sall képp moo xam.
Non, Ma ne ci biir Benno xamuñu nombre de partis yi fa nekk.
Non, Benno bari na, y a Parti socialiste, y a AFP, y a LD, kii nangam nangam, Macky 2012, mais dama ne ñooñu.
Mais parti yooyu noonu nga lim yëpp bëgguñu dara ñoom seen kii.
Waaw, mel na ne bëgguñu dara ndax Macky du leen tànn. Kooku moom c'est clair que Macky ak fu mu leen di tànne, yaakaar nga ne Macky Sall dana leen woo naan ki may tànn man PS lay bokk wala AFP lay bokk? Déedéet, ci ba APR lay tànn. D'ailleurs sax noo yi ngeen gis yëpp.
APR.
Ay ñoom Abdoulaye Diallo yëpp foofu lañ féete. Man nag kon ñee man lu ñu fay defati man moo ma jaaxal.
Ñoo tax ay AFP, PS war na noo mën a sey ci APR quand même benn instant bu ñu
En tout cas, bu fekkente ne ñoom tànn ñu ba président Macky Sall tànn leen ñu topp ci. Bu nañ dindi moo coalition Benno Bokk Yaakaar, daana ñun nous sommes derrière APR.
Ah oui.
Moo gën a logique.
C'est une évidence, parce que dëgg rek ay dëgg la, ca gannaaw dëgg ay caaxaan la, n'est-ce pas? Jërëjëfati oustaz Maodo Faye ak Momar Diong. Mais justement, politique dafa doy waar. Politique dafa doy waar à un point que say adversaire u tey ñooy nekk say ami wu ëllëg.
Allié ëllëg.
Say allié ëllëg, say allié tey mën nañ nekk say adversaire u ëllëg.
Alliance et mésalliance.
Waaw, mais grand, loolu doy na waar. Li fi mujj mooy li xew diggante Pastef ak nu mu tuddati waay, ban kii la, Taxawu Sénégal.
Taxawu Sénégal, Khalifa Sall, waaw.
Dakar. Voilà, Khalifa Sall, premier adjoint au maire de Dakar, di Sud Quotidien, Abass Fall débarqué. Dañ ko def rek ci waxtu yi topp waa Pastef def communiqué, en tout cas coalition Yewwi ne ñoom itam séparé wu nañ, maanaam seen ànd ak Taxawu Dakar. Muy lu doy waar ah.
Waaw, mais lii nag, décision bi nga xam ne jël nañ ko, xoolaat élection bureau mairie de Dakar, loo xam ne la dañu ko def nag ci ndogalu préfet. Parce que bureau bi ni mu tëddee woon respecté wul woon parité. Léegi nag xam naa ne du ñàkk politique aussi rax ci. Parce que bii nga xam
Mais est-ce que Assemblée nationale respecté nañ parité?
Waaw, parce que Assemblée nationale ci boppam respecté wuñu parité. Donc politique donc xam na moo lalu ci suuf.
Ah, voilà.
Loolu nag day wone tout simplement li ñuy def ci institution yi, wax dëgg doy na waar. Parce que bu fekkee institution yi dañ leen di bàyyi léeg-léeg ñu tëdd ni ñu tëddee suivant contexte politique, dem ba contexte politique bi ëlbatiku, ñu indi coppe ko lal ko ci dawal yoon. Waaye ñëpp xam ni politique ko lal. Wax dëgg Yàlla du lu rafet ni ñu tëyee institution yi. Wax dëgg Yàlla, c'est pas bien. Léegi c'est pas étonnant ci diggante bi ni ñu gis ni noonu la demee entre Taxawu Dakar ak ña nga xam ni ñoom la bokkaloon ci biir Yewwi et notamment Pastef. Diggante bi, wax dëgg Yàlla, coow yi fi amoon Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko.
Lu ñu mënoon Waaw, lu ñu mënoon xaar la.
Bon, coow yi nga xam ne baaraamu tuuma yi nga xam ne am nañu ko yëkkati aussi jëmale ko ci Khalifa Sall, yaakaar ne xëy na dafa négocier moom éligibilité am sur le dos de Ousmane Sonko. Xam nga yooyu yëpp day ñagasal diggante bi ba nga xam ni lii yëpp amul dara lu ciy bettel.
Ouais, donc on pouvait s'y attendre.
On pouvait s'y attendre.
Ok, mais est-ce que war naa mën a àgg ci ay animosité ak it waxante yu kii, quand on sait que il y a peu de temps encore ñoom ñoo daan àndandoo, di lëkkaloo, di yëkkatandoo, di doorandoo?
Loolu nag moo xaw a doy waar ci langue politique bi, c'est-à-dire da nga naan nekkatul sax adversité politique kese, animosité moo fi indi. Mais xam nga bu fu nekkee ku nekk dafa jiital boppam, jiital intérêt boppam, yu mel nii rek lay indi. Tant que yéen a ngi ànd ci ay principe te mu dëggu, yu mel nii mënu leen di féewale. Mais bu fekkee da ngeen jiital seen intérêt personnel, seen intérêt parti, seen intérêt groupe ak privilège yoo leen mën a am ci seen i position politique, yu mel nii rek lay indi. Muy loo xam ni nag wax dëgg Yàlla, boo xoolee at yi yëpp ñu génn, moo marqué le jeu politique. Ba ci diggante sax président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Gis nañ ci diggante boobu y a une très forte dose de crypto personnel dans la relation boo xam ne day tax indi noonoo, indi animosité. Te loolu wax dëgg Yàlla du lu ñuy rafetlu ci langue politique.
Jërëjëf Momar Diong. Animosité boobee dafay feeñ ba ci sunu société finalement. Donc am na yu bëri politique yi ñu ko yóbbee finalement, oustaz Maodo Faye.
Waaw, mais xam nga politique yi ñoom ña ngi ci seen tool di ca bay, noonu la ñu mel, duñ ci mas a soppeeku. Ab lamb la joo xam ne ji ku leen xamul mën nañ la tromper ci yu bare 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 bari, parce que weexuñu ñuuluñu. Mais gis nga àndandoo bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Taxawu ak tamit ñii di waa Yewwi Askan Wi, Li ñuy wax coalition de circonstance la woon rek. Waaye mësuñoo ànd te tàqaliku moom tàqalikoo nañ bu yàgg, ndax ban dajaloo ne ñoom kat bu fekkente ne ñi ngi jëm ci élection yi ba na kenn ku nekk samp mbërëm. Khalifa Sall bi mu génnee dana bërit ne man damay nekk candidat. Déjà moom wane na, wóor na ko ne moom bu nekkee candidat te waa Pastef war a nekk candidat ak lu ci mën a am, ñoom ñaar kon dañuy fi xëccoo ji ay nit mais duñu ànd. Kon déjà léegi benn séparation bu dul wax turam mi ngi noonu. Te wóorul tamit ne ñooñu bu ci kenn génnoon wala keneen génnoon des na la jàppale, waaw wala déet. Fi ñu toll nii tembe tey, bu Khalifa Sall nekkee candidat, su jàlloon deuxième tour, gaw ma ne waa Pastef daañu ko jàppale. Kooku moom c'est clair, parce que liy xew nii moom li mu wone leerul. Ñoom itam ñeet buñ génnoon premier tour, ndegam sax danañ bokk ci élection yi, loolu lu mat entre guillemets, buñ kii woon waa Pastef, est-ce que danañ bokk?
Waa Sonko.
Waa Sonko yi quoi laa bëgg a wax, est-ce que danañ bokk ak déet? Loolu moom wóoruma, waaye nag seen nit danañ bokk ci élection yi. Mooy la ma doon wax naan Sonko bu bokkee bokk, bu bokkul dana bokk, ndax li topp ci gannaaw mën nañoo Voilà, parce que li nekk ci gannaawam mën nañoo mer gàddu ne ñun buñ bokkul it diw mi moom di fi falu dem watali ji nangam.
Léegi sax ak Momar.
Loolu dañ ko bàyyi xel nag, parce que mën nañoo jékki-jékki sax ñoom ànd ak benn candidat bu kenn comprendre fu mu fële. Voilà.
Baal ma oustaz, foofu dama ci soxla analyse u Momar. Sonko position am li oustaz Maodo junj noonu, bu nu bokk bu nu bokkul, te ñoom ba léegi ils maintiennent dur comme fer que Sonko day bokk. Léegi ci éventualité beneen cas bi, naka la ñu war a.
Bon, man li ma jàpp ci loolu mooy il faudrait que Pastef wala ñi nga xam ne dañuy wuyu Pastef wala bokk àndandoo Ousmane Sonko moytu ñaari erreur. Erreur bi ci njëkk mooy ni pas d'élection sans Sonko, maanaam bu Sonko fi nekkul candidat, élection du am. Gis nañ Ablaye Wade taxaw wax ko en 2019. Waaye terewul élection am. Demoon na sax bay soñ askan yi ñu dem saboter urne yeeg yu mel noonu. Mais état bu bëggee organiser ay élection, gaa du ñàkk sax peut-être yenn zone yi am perturbation, mais mënoo ko tere organiser l'élection sur l'ensemble du territoire national. Donc boobu erreur la ñu war a moytu. Beneen erreur bi itam mooy pas de plan B. Pas de plan B, Ousmane Sonko rek mooy suñu plan A. Loolu itam erreur bu ñu war a moytu. Parce que nag sur ce plan là, il faut que aussi waa ñi waa farandoo Ousmane Sonko yi cohérent. Ana lan lañ bëgg yóbbu au pouvoir en 2024?
Mais loolu waa APR waxoon nañ ko avant Macky di prononcé wu ne ñun Macky Sall mooy suñu candidat.
Oui, mais lan la waa Pastef wala waa pro Sonko bëgg yóbbu au pouvoir en 2024? Est-ce un projet ou est-ce une personne? Parce que man je considère que le projet moo gën a ëpp importance que mbindeef bu mu mënti doon. Bu yeboo sax mu tudd Ousmane Sonko. Parce que nag bu fekkee dañ fee bëgg dindi li fi ne, maanaam nit koo xam ni dafa nekk président di buur di bummi, il faut que ñuy jiital projet politique yi. Te bu fekkee nag bëgg nañ am cohérence par rapport à ça, il faut que ñu moytu ni élection du am tant que Ousmane Sonko bokkul. Il faut que ñu moytu ni aussi plan B amuñu ko. Rawatina nag bi nga xamee ni loolu Olof Njaay naan yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàcc rideau. Dafa mel ni moo xew, parce que am na ñaar ñoo xam ni, ñaar yoo xam ni tax na ba tey les pro Sonko am chance bu ñu bokkee ci élection yi am ci taxawaay. Xam nga mooy ñaar yooyu mooy lan? Bi ci njëkk mooy projet de modification avorté de l'article 87 de la Constitution. Nga xam ne yóbbu woon nañ ko assemblée, mën a may président de la République saa yi bu ko soobee mu tas assemblée. Te bala nga naam naam ne fa. Te loolu bu fekkoon tas boobu am na, kon député yi nga xam ne ñu ngi wuyoo Pastef wala Yewwi Askan Wi, kon du ñu mën a parrainer candidat. Muy benn. Ñaareel bi itam, waxtaan bi li tukkee ci dialogue bi bokk na ci parrainage optionnel. Maanaam léegi am nga possibilité jaar ci ñetti yoon pour parrainer ab candidat. Bi ci njëkk mooy mun nga ut ay signature d'électeur. Beneen bi ci topp, war nga mën a am 120 ci ay maire wala président de conseil départemental. Mais bi ci topp itam te gën a yomb mooy boo amee 10 député ak ñett rek mën ngaa parrainer ab candidat. Comme ñoom seen limu député toll na ci 24, amul dara lu leen mën a tere ñoom buñ ci tolloo ñu tànn ab candidat, moo xam ku mu mënti doon ak bannière bu mu mënti demee. Bu leen neexee sax mu doon candidat indépendant, samp ko ak seen limu député. Bu ko defee mu doon candidat. Donc loolu laa naan yàlla du tëj bunt, tëj fenêtre, wàcc rideau. Donc am na porox ndoll bu ñu am boo xam ne permettre na leen ak nun mënti demee ñu am taxawaay ci élection présidentielle. Te defe naa ni bala nga naan nam ne fi kooku c'est une possibilité boo xam ni war nañ ko envisager, option la boo xam ni war nañ ci jëm bu fekkee bëgg nañu taxaw taxawaay bu am solo ci élection présidentielle yi ñu dëgmal.
Tout à fait. Merci beaucoup Momar Diong. D'autant plus qu'il serait quand même assez bizarre Duñ dem élection. Bu ñu defee pexe ba Sonko bokkul ci yooyu élection, ñuy gis benn Karim Wade wala benn Khalifa Sall di campagne te du am benn ku ànd ak Sonko ku ka déjà configuration boobu rek, imaginer loolu rek dafa doy waar.
Waaw, xam nga loolu sax ci xam nga ñu muy gën a metti ci Karim Wade ak Khalifa la campagne bi gën a metti ci ñoom, ndax Karim Wade moom yaakaar naa bu génnoon fii di campagne, am na koo xam ne kii sans masque bu ñu ko xoolee man 100 milliards rek laay xalaat. Man su ma nekkul ci man.
100 milliards ak fanweer
ak 38, waaw. Moo tax non, c'est psychologique, attends, affaire boobu.
Tout à fait.
Waaw, am na ñoo xam ne Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu ko rombee tey jii buy wax danaan waaye mais gars bi moo lekk milliards yi.
suñu ay milliards.
C'est que moom dootul déglu sax discours Sonko.
Moom il a déjà du travail là-bas.
Waaw.
Parce que sénégalais yi loolu lañ koy xoolee.
Voilà.
Mënoo ko dindi ci seen.
Mënoo ko dindi seen. Khalifa Sall bu génnee fii ñu tuddal ko fi dugub ja wala yu demee noonu te fayeegu ko moom itam. Wala ñu ne ko da nga arrangé affaire bi, am na lu nguur. C'est-à-dire que affaire yi ci campagne bi lay gën a méttee ci ñaar ñooñu ba noppi. Léegi nag lii kii doon wax, Momar doon wax léegi, gaa ñi comme prox ndolo boobu lañ dese. Te ñoom dañoo bari ay nit yoo xam ne ñu ngi fa, ñu ngi fu ne. Te seen mbër mi fi mu toll nii wóoratul boo xam ne dana bokk ci élection yi demoon. Dégg naa sax ay gars yi ruumandaat naan comme ni ko Sonko, Ousmane Sonko sax, ni ko Momar waxee, mën nañoo abale ay récépissé yooyu day am ba léegi.
Waaw, loolu day am kay.
Waaw, jeex na kon kay sëñ bi.
Pexe ñàkkul daal.
Pexe, waaw, pexe mën naa am.
Léegi nag loolu nga wax nag ci candidature Khalifa Sall ak Karim Wade, dama la ciy fekk. C'est-à-dire ñaara ngi nii yoo xam ni mën na am lu mu gàllankoor ci seen candidature. Benn mooy étiquette boobu ñu leen collé.
Voilà.
Ci ni ñii dañoo luubal alalu askan wi.
Dana peser ci day dem ci campagne.
Loolu mën na leen topp. Am na sax ñu ko commencé ngun nguni. Même bu fekkee ne am na ñu jàppoon ni nan lañ jàppee woon, xañ leen ñu bokk ci élection yi, teguwul ci yoon. Waaye loo ci mënti dégg, tribunal jugé na ko ba ni ñoo def ba takkal leen ko.
Déjà.
Donc loolu da leen topp. Day gàkkal seen candidature. Beneen bi ci topp mooy am na benn sentiment bu sénégalais yu bëri am ni seen candidature bi dañ ko négocier mais sur le dos de Ousmane Sonko.
Absolument, ouais.
Loolu itam am na lu gàkkal ci seen candidature.
am na, waaw. am na ñu koy xalaat, am na ñu koy xalaat,
Donc moo tax ñoom ci campagne bu nar a jafe la ñu war a dem. Mais nag Yàlla moo xam fan la wànnent mu jëg bëtam.
Jërëjëf, am na solo. Kon mbokk yi, yéen a ngi ci ndekki li, waxtu bu baax bi, émission bu baax bi, émission numéro 1 bu Sud FM seen rajo. Vous avez bien fait parce que c'est le choix de la différence et parce que les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Vous êtes un peu partout à travers le monde et en direct sur nos plateformes digitales. Vous êtes très nombreux à réagir sur YouTube, Facebook rawatina. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñiy réagir, sénégalais yi fu ne ci àdduna bi, ci waxtu bu baax bi ak émission number one bu baax bi.
Yéen mbokk auditeurs Sud FM, Agence nationale de l'état civil moo leen jagleel émission yu am solo ci seen émission ndekki li ak Nicolas. Bés bu Yàlla sàq, altine, talaata ak àllarba, lépp lu ngeen bëgg a xam mu jëm ci état civil, moo xam kayitu juddu, kayitu décès ak mariage, mën ngeen koo déglu ci seen émission ndekki li, bu ko kenn wute.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax, doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK, accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Alassane Wade technicien, moom ngi yónnee benn laaj bu am solo itam ne waa léegi Idrissa moom fu mu bokk, maanaam Idrissa Seck lay wax, puisque ñu ngi wax fii Benno, di wax fee Yewwi, di wax ay di tudd tur bu ne. D'ailleurs même des têtes d'affiche là, gis nañ leen, gisuñu Idi.
Idi, noo koy catégoriser en fait finalement?
Il est bon.
Allez, allez.
Non, xam nga, voilà, xam naa, xam nga Alassane war daa mën a tooñ, xam naa daa bëgg a sër xel laaj boobu. Xam nga Idrissa Seck, fan yële ñu génn dafa amoon benn opération bu mu defoon, tuddee ko ñibbisi.
Ñibbisi, waaw.
Te ñi ko jege ñëpp xam nañ ne Idrissa Seck jamono bi ñu toll mi ngi ci terrain bi. Mais kuy liggéey nag doo ci boole wax. Gars yi ñoo nekk fii di wax comme la Macky Sall defoon ba gars yi coow dafa demoon campagne.
Li naan Kuy raam du sëkkat.
Voilà, kuy yot du Kuy yot du sëqat.
Kuy yot du sëqat.
Bon, en tout cas loolu moom mi ngi ci bu baax a baax. Te yëg nañ ne itamit mi ngi gisanteeg ay kilifa yu mag a mag a mag. Man sax dama doon wax waa Benno Bokk Yaakaar gi nañ dem jàpp Idrissa Seck rek mu nekk seen candidat. Waaw, comme ñoom ñëpp ñoo nekk na woon PDS, ñoo kii nangam, bu caaf na xam nañ dajaloo ci seen biir jiite ko.
Idi war naa mën a nekk candidat wu Benno Bokk.
Lii war naa mën a nekk, boo ko war a nekk nga naan sax dañ ko war a dem fekk ko sax ñoom seen bopp. Waaw.
Mais moom opération ñibbiseen bi dafa échoué di.
Ñi non, bokkul ak waxuma bu la loolu yàggul. Bokkul ak bu njëkk ba mu doon wax.
Waaw, mais ñibbisi bi, ku ñibbisi laa wax.
Non, ku ñibbisi duñ ko wax, mais am na ñoo xam ni mi ngi waxtaan ak ñoom ci suuf. May information yu ma xam, yoo xam ni ay kilifa ba ci sax ñii nga xam ne ñooy xëccoo fi ñu toll, am na ci ñoo xam ñi ngi waxtaan ak moom.
Ah di.
Am na ay coalition yu tàmbali di laxasu tuuti, mais lépp mënees su ko wax ci rajo.
Kon nag li ci kanam naka la nga Très bien, merci oustaz Maodo Faye.
Rawati gët.
Momar, le cas Idi.
Waaw, man de li ma jàpp mooy Idrissa Seck bu fekkoon fa mu nekkoon en 2019 fa la nekk ba léegi, kon kenn waxatu ko. Kon jamono yi ñu toll, xëy na moom il se serait imposé comme le principal favori di élection bi ñu dëgmal. Mais ci ginnaaw gi gis nañ bi mu génnee ci élection présidentielle yooyu nga xam ni téeméer bu ne amoon na ci 20 yu tombal tuuti. Nga xam ni nag concours de circonstance ko waroon doon. Parce que ñu bëri dañoo déposé woon seen candidature, ñu def parrainage, éliminé leen. Ñu bootu ci ginnaaw Idrissa Seck, mu am 20 et quelques pour cent. Waaye ñu daw tuuti mu fekki le président Macky Sall, bokk ci majorité bi. Ginnaaw gi la ci génn ñëw taxaw ni maay chef de l'opposition. Ñu bëri sax lànkal ko ni waa, mais naka la mën a pël rek ñëw taxaw ni jëppét ni maay chef de l'opposition, alors que mi ngi woon ci majorité bi. Ci ginnaaw gi itam gis nañ que dooleem wàññeeku na bu baax, surtout nag à Thiès. Xam nga Idrissa Seck muy dem bay perte bureau de vote am. Loolu day wane ni quand même am na lu wàññeeku. Ensuite man defe naa condition yo taxoon lu mat 20 et quelques candidats bootu ci ginnaawam, du condition yooyu lañ nekk ci élection yi ñu dëgmal. Moo tax daal yàlla rek a xam. Mi ngi def nag un travail de terrain. Ñu xaar lu ciy tukkee. Mais man daal li ma jàpp ci wàllu politique mooy ay la yéwén. Doole Idrissa Seck wàññeeku na bu baax a baax a baax. Waaye nag élection présidentielle Mën na ci am.
Tout est possible. Tout est possible, tout à fait.
Waaye dooleem wàññeeku na.
Tout à fait, merci beaucoup Momar Diong. Mu des nag kii oustaz junj na loo xam ne ça peut être éventuellement une possibilité. Puisque Benno ñu ngi ci ay jafe-jafe à choisir un candidat. Oustaz Maodo nee na pourquoi pas Idi pour Benno.
Ouais, nan dem Non, c'est vrai que c'est boo koy wax nii ci wax ji nii day xaw a jafe, mais xam nga loolu boo gisee ma wax ko mooy xam nga ñi nekk ci waa Benno ñëpp. Waxuma waa Benno ay parti socialiste ak yooyu de, waa APR laa bëgg a wax en général quoi, mais parce que ñoom ñoo jiite affaire yi. Ñoom ñëpp dañoo bokkoon ak làng ba ci président Macky Sall mi ñu ngi woon PDS. Ñoom xamante ne ñoom Idrissa Seck bu baax a baax a baax, xëy na peut-être novice yi ci xaw a dugg bu yàggul rek. Mais ñoom ñëpp ñoo bokkoon nekkoon ay libéraux. Beneen bi ci taw tamit mooy am na ñoo xam ne fekk si nañu Macky Sall te ñoo bokkoon ci genn làng, gannaaw ba génnee ba pare dikkaat, ñu mel ne ñoom ay Maître Sall ak ñi ci des. Ñooñu ñëpp nag tey jii mën nañoo jékki-jékki ba mu yàgg la Ablaye Wade waxoon ne libéraux yi mën nañoo jiite at réew mi xaw ma 50 ans, xaw ma 52 ans.
Ñoo nekkoon objectif.
Waaw, léegi ñooñu mën nañoo gisi waa Wallu et tout ça, mais voilà Idrissa, parce que Karim sax moom ah.
Déggoo war na mën a am foofu nga foog dama bëgg.
Mais man la ma jàpp ni quand même bu fekkoon dañ koy war a def candidat Benno, kon du jar muy génn Benno, du jar muy génn.
Non, parce que Benno day tas.
Waa déedéet, mais jarul woon sax kon muy démissionner. Président conseil départemental et cetera.
Conseil économique,
Day nekk ba toujours dans la logique de moog Macky Sall la ànd ba ci mujjanteel que ñu def ko candidat. Mais comme génn am na ci ba mu berlangam di utali boppam, je ne crois pas que.
Oui, parce que Benno aussi ñu bari dañuy wuti ji quoi.
Ce serait assez surprenant.
Ah, ce serait assez surprenant.
Mais comme on dit souvent en politique, tout est possible. Qui sait? Cela dit, APR, Benno, ba léegi difficulté yi, jafe-jafe yaa ngi fii. Pourquoi? Qu'est-ce qui explique retard bi nga xam ne président Macky Sall ak ni ñu ko annoncé woon ne day yombee ci moom, finalement yombeewul noonu ci moom?
Waaw, mais ñaara ko waral. Xam nga nit ñi yàgg nañu wax ni APR tare congénital bi ñu am, maanaam góomu judduwaale bi ñu am, mooy dañ leen structuré wul. Du parti boo xam ni danga naan Macky Sall mooy numéro un, diw la ñu taftal ci ginnaawam, diw la ñu taftal ci ginnaaw kooku. Parti bu tëddee noonu rek day xaw a am difficulté pour bu ñu tolloo ci cas bu mel nii, ñu ne ah, ki jiite woon parti bi nekk leader bi bokkul, nañu xool ku koy wutu.
Xam nga, bu boobaa day yomb. Mais parti bi, comme amul structuration à tous les niveaux, là ça pose un problème. Ñaareel bi itam mooy ay la yëwén, le président Macky Sall xelam nekkul woon ci bañ a dem ci troisième mandat. Bindoon na ko, wax na ko, waaye li jëfam wane ba mu toog ba au dernier moment reculer ci troisième mandat, mooy moom ci wàllu boppam waajalul woon boppam ci bañ a dem ci troisième mandat, waajalul woon itam ay nitam ci dem ci troisième mandat. Moo tax mbir mi mel ni lu leen bett. Dafa am nag lu ko dab. Li ko dab mooy digganteem ak le président Ousmane Sonko. Nga xam ni am na ay jafe-jafe, ñaari xew-xew am fi. Bi ci njëkk mooy bi amoon mars 2021, ñu gis ni Sénégalais yi taxawee ak violence yeeg émeutes yi li mu jur. Beneen bi mooy juin bi ñu génn, ak li mu jur aussi ci ay fitna et consort. Loolu yëpp am. Ñaareel bi itam, mu xam ni moom cong bi mu cong Ousmane Sonko, bu ci bëggee am ndam, il faut que mu am ñaar yoo xam ni foog mu yenneeku ko. Bi ci njëkk mooy dossier Karim Wade ak dossier Khalifa Sall. Ñooñu, il fallait que ñu trouver moyen pour ñu bokkaat ci jeu politique bi. Te bi mu ko defee, permettre na ko mu xaw a isoler Ousmane Sonko, xaw a tas dynamique gu Yewwi Askan Wi ak Yewwi Wallu. Donc loolu la def foofu. Beneen bi ci topp itam, xamoon na ni mbiru troisième mandat, am na ñu bëri ñoo xam ni bu ko yanoo di xeex ak président Ousmane Sonko, xëy na dina ko dooleel. La preuve, bi mu yennee ko mbiru troisième mandat, xaw na am ñoo xam ni bàyyi nañu quand même. Lu ci mel ni F24 et cetera et cetera. Looloo tax sax d'ailleurs jàppinu Ousmane Sonko bi wuteeg yeneen yax, parce que dafa mel ni lu ñu préparé minutieusement. D'abord en l'isolant de Yewwi Askan Wi et de l'opposition. Deuxièmement, en se débarrassant de l'histoire du troisième mandat. Et troisièmement, même le contexte de vacances scolaires. Nga xam ni université yi tëj na, écoles yi tëj nañu, lycée yi tëj na, te yooyu yëpp c'est des foyers de tension en puissance saa yi bu amaan problème. Donc moo tax mbir mi ni tekk tekkaaral, contrairement ak li daan am bu njëkkoon.
Donc tout a été minutieusement préparé.
Donc tout a été Minutieusement préparé, parce que nag état bu jéemee dara ñaari yoon lajj ci, bu dee ko ñetteel nag, quand même dinañ jël toutes les dispositions il faut ba nga xam ni coow du am.
Coow du jib, n'est-ce pas? Merci beaucoup en tout cas, Momar Diong. Maintenant mu des li ma tudd sànq, junj ko, muy xeetu animosité bi xew léegi ci politique bi. Voilà, parce que yi ngeen fi analyser nii yëpp, mën nañ ko dégg ci wàllu politique, ce sont des jeux politiques, day am ci àdduna bi yëpp et cetera. Mais bu jeu politique yooyu àggee ci bañante, dafay doy waar. Gis nañ fan yi li xew, Ousmane Sonko moo ci mujj ci exemple. Qu'on l'aime ou qu'on ne l'aime pas, on a toujours dit et on ne cessera de le dire, c'est le chef de l'opposition. Ñu nangul ko ñu naa ko nangul, moo ëpp aura bi, moo ëpp nit yi, moo ëpp et cetera et cetera. Donc loolu c'est une évidence. Mais kii gën a ëpp doole ci opposition bi, bu demee ba gàllankoor yi dal ko, ba mu àgg ci feebar, ñu koy yóbbu hôpital, ministre de la justice di wax mel ni ku koy kokkali, alors que daf ko waroon def avec beaucoup de respect.
C'est vrai.
Foofu il y a des questions quand même à se poser.
Mais lu doy waar ak contexte aussi bi ñuy dund, xam nga contexte bi ñuy dund lu jar a taxaw la. Gis nga li yëpp ñuy dund, toute proportion gardée, li may fàttali rek mooy li xewoon Turquie ak Erdogan, nga xam ni dafa xaritoog lool ci jamono yi ak président Macky Sall. Li may ñaan sax mooy xëy na mu bañ a nekk koo xam ne président day roy ci na muy doxale di ko doxale, parce que gis nga bi mu amee coup d'état 15 juillet 2016, mu échoué en Turquie, te Erdogan jiiñoon ko Fethullah Gulen ak ñi mu àndal. Ay purge moo amoon, purge 3 atu yàlla yoo xam ni il y a eu 510 000 gardes à vue, 510 000 gardes à vue, am 100 000 enquêtes yu ñu ubbendoo, am 289 procès ak ay milliers de des milliers de mandats d'arrêt. Toute proportion gardée, dafa mel ni logique purge boobu moom la ñu nekk, nga xam ni dootuñu may kenn fu mu noyyee. Képp koo xam ne jege nga Ousmane Sonko, maa nga laal ak moom, maa nga takk ak moom, il y a une traque qui est orientée vers toi.
Doguma la, on a l'impression que ça démarre depuis le discours du président Macky Sall.
Et ça
Daf ko junjoon. Gars yi bàyyiwuñ ci xel. Mais ci discours am bi, ba muy annoncé ne du def troisième mandat, mais il a dit des choses yoo xam ne
Ñaar la wax, ñaar phrase yu am solo. Bi ci njëkk dafa ni: «Je ne transigerai pas avec les fossoyeurs de la République.»
Or ku bàyyi xel li nga xam ne procureur jël na ko ngàll ko ci ndodd Ousmane Sonko, da ngay jàpp ni bi président naan fossoyeur de la République, Ousmane Sonko ko doon taxawa. Beneen bi mu ni décision yi nga xam ne day tukki ci justice, dina def lépp pour mu nekk. Mais vraiment, situation bi ñuy dund, situation bu day war la, te à toute proportion gardée, li xew rek Turquie la may rappeler. Mais gis nga, des fois da ngay toog ba mu yàgg nga ne waa mais Sénégal Maadou dafa am lu ñu topp. Parce que réew mi dafa am ay tournants yoo xam ni c'est des tournants yu ñu waroon a saisir pour réew mi jëm ci kanam, ñu raté ko. Léeg-léeg damay dem sax ba naan: est-ce que le Sénégal n'est pas le pays des tournants ratés? Le premier tournant qu'on a raté, c'était le couple idéal que le Sénégal avait après les indépendances entre Senghor ak Mamadou Dia.
Ah oui.
Nga xam ni Senghor, c'était le poète, c'était le visionnaire, boroom xam-xam, di sentir mbir yi, di ko yëg, am gis-gis bu sori. Dia Mamadou nekk un pragmatique, koo xam ni moom naka la ñuy jëfe, teg ko ci xam-xam. Moom la nekkoon. Mais ce couple là a été cassé avec le fameux coup d'état avorté du 17 décembre 62. Muy premier tournant bu Sénégal raté. Ce couple là, si on l'avait gardé, ñoom ñaar ñu diriger le pays après 1960, kon réew mi toll na fi. Le deuxième tournant qu'on a raté, c'était 2000, avec l'arrivée de Ablaye Wade au pouvoir après 26 ans d'opposition. Ablaye Wade, man dama jàpp ni benn mandat unique la waroon def ak ay atam ak fi mu jaar ci opposition. Warutu woon ñëw bay def deuxième mandat, bay laaj sax troisième mandat ak li ko jur ak li mu jur, parce que âge am mayoon na ko ko. Bi muy ñëw au pouvoir, bu ñu fàtte ni moo tolloo woon ak at ay xalif généraux yi fi nekkoon. Nga xam ne bu ko neexoon sax mu toog ba mu neex ko, mu prier leen ni leen nañu daje waxtaane réew mi, ñun mag yi. Ku mel noonu war ñu ko woon dugal ci logique gu dem ci deuxième mandat, bay yóotu troisième mandat ak li mu jur. Beneen bi nga xam ne tournant bu ñu raté la, mooy li ñu tollu tembe tey. Gis nga, ñaareelu mandat président Macky Sall bii, ça devait être, dégg naa démb Ablaye Sylla, Ablaye Cissé def ci jàngat bu am solo te wax na dëgg, mandat de réforme la waroon doon. Bu fekkoon président Macky Sall ñëw na toog en 2012, xam ni Sénégal weesu na fu ñuy defee troisième mandat, mu xam ni moom ay mandat am ci ñaar la yem. Premier mandat bi mën na ko def pour liggéey, Sénégalais gis li mu liggéey, mu sukkandiku ci pour tollante am deuxième mandat. Mais bi mu amee deuxième mandat, dafa waroon taxaw nag ci réforme yoo xam ni dina changer xar-xanamu réew mi ak politique ni muy doxee ci réew mi. Loolu bu ko defoon, kon lii ñuy dund yëpp tey duñ ko dund. Mais am na loo xam ne mënta ñàkk en 2024 ak lu mënta xew. Ñeenti coppitee ngi nii yoo xam ne ay réforme loo xam ni réew mi mënuñ ko mucc. Bi ci njëkk mooy hyper présidentialisme bi nga xam ne président boo xam ne mooy buur di bumi, il faut que ñu ut ci réforme. Beneen bi ci topp mooy nekk chef d'état, chef de parti.
Comme assise nationale yi rek.
Comme assise nationale ni ñu ko préconisé woon.
Oui, ni ñu ko waxee woon.
Beneen bi mooy ut assemblée nationale bu am doole, fulaal ko. Lay cëram ci réew mi ñu jox ko ko ba mu mat sëkk, mu doxal ko. Beneen bi ci topp mooy indépendance de la justice. Gis nga, ñeenti ñii, réew mi mënu ko mooy, parce que lii ñuy dund yëpp, ñàkk réforme yooyu moo ko waral. Te ak lu mënti xew en 2024, on doit aller résolument vers ça.
Est-ce que am na solo? Macha Allah, gàcce ngalaama, jërëjëfati Momar Diong, journaliste, analyste politique. Réaction yi bëri nañu ci chat bu Sud FM. Beaucoup de Sénégalais apprécient vos analyses, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Sénégalais yaa ngi réagir fu ne ci àdduna bi, yéen ñi nekkee Amérique, yéen ñi nekkee Italie, yéen ñi ne Espagne, Portugal, yéen ñi ne ci yeneen réewu Afrique yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Adia nag, fidèle parmi les fidèles, ci moom laay teg nuyoo bi rek mu jottali ko chat bu Sud FM yëpp, ñi bëgg lu baax tey déglu lu baax yëpp nekk ci chat bi en direct ci YouTube Sud FM, seen rajo, Ndekki li, première émission de Sud FM. Jaajëfati, merci beaucoup oustaz. Kon ñu ngi jëm ci élection de présidentielle yu incertaine, yu nar a compliqué, ñoo xam ne tànneef yi ba léegi leeragul. Waane ak lu mu ci mënti doon, élection yi normalement vont se tenir à date échue, loolu la ñu wax.
Absolument, moom kay normalement moom loolu moom nañ ko amal rek 24, 25 février xaw ma 25 2024 mu jeex. Parce que élection yi moom date la boo xam ne bii dafa bokk ci charte réew mi, ci constitution bi. Loo xam ne lii dañ ko war a respecter, waruñu soppi calendrier bi. Yaakaar naa sax daañu ko def. Mais comme li Momar doon wax léegi, on a perdu trop de temps.
Tout à fait.
C'est-à-dire que dañoo tombé ci benn pax moo xam ne bii, gis nga problème Sweet Beauté bi, ay affaire Adji Sarr, ay Sonko.
Bu ñu doon dindi li mu yàqal gouvernement bi ci temps bu ñu waroon a liggéey def ko feneen te defuñu ko fa. Parce que dañoo nekk ci Covid bi, nekk ci Covid bi.
Yàqal Sénégal kañ.
Waaw, li yàqal, waaw, yàqal Sénégal gépp. Covid bi rek li mu ñu yàqal doon na sëkk. Ñu tegale ci teg ci ay weer ñu ne Sweet Beauté dem mars 2021, 17 personnes faatu. Ñu nekk ci di politique ba léegi nii ñu nekk ci mbir moomu la. Imaginez tey jii bu fekkonte ne moment yooyu président de la République mi ngi ci réforme yi Omar doon Momar doon wax léegi. Te jamono yooyu amoon na beneen ndaje boo xam ne bi tamit dañ koo raté. Man jàpp naa ne mën nañ ko cee yokk mooy benn. Gis nga li xewoon mars 2021 ba am ay nit ñi faatu.
Tout à fait.
Occasion la woon pour jotaay am.
Effectivement.
Gis nga dialogue national bii ñuy wax booba lañ ko waroon a samp. Waroon a wut nag ay kilifa yoo xam ne doon nañ war a mën a waxtaan ak Ousmane Sonko ba mu fekk jotaay boobu. Doonoon na régler lu baree bari ba kon lu ñu yëg si fii.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre nga Omar Faye wax? C'est-à-dire que am na daje bu waroon a am boo xam ne bi ay kilifa koy séq, comme léegi li nga wax ci Ablaye Wade, ñu xoolaate réew mi. Xam ne mars 2021 am na président Macky Sall xaw a wàccee ay waggam tuuti. Ousmane Sonko am lu mu bàyyi ñu toog. Loolu ba amoon dialogue national bii du am.
Tout à fait, tout à fait.
Jërëjëf.
Ndax dañuy liyee kon wala boo nga xam ne buy amit ñoom Khalifa sax mën naa am ñu fekk woon ko te lii mën nañu ko fa régler ba mu jeex tàkk ñu romb affaire bi. Voilà.
Pourtant jamono yooyu am na ñu taxaw wax ni que li xewoon mars 2021, am na réew yoo xam ne lu ko yées a fay xew. Mais dina indi jotaay yu mel noonu.
Waaw, rapidement. Voilà.
Or on s'est rendu compte que mars 2021 bi mu amee, ñaari coppite le président de la République gën a yitteel. Bi ci njëkk mooy ñu dindi ki fi nga xam ni moo fi jiite woon gendarmerie, indi ko ko wut. Beneen bi ci topp, ñu dindi ki jiite woon sécurité publique, indi ko ko wut. Mel ni que la amoon en réalité loolu ñoom lañ ko war a mën a imputer wala boog seen taxawaaye matul.
Question réew mi yëpp.
Alors que c'était une question beaucoup plus profonde.
Nationale.
Loolu buñ ko defoon, toog waxtaanee ko, mu indi jotaay bu mel noonu.
Voilà.
Kon xëy na at yi ñu perdre yëpp xëy na duñ ko perdre.
Effectivement
Am na solo, jërëjëf.
Beaucoup de temps.
On a perdu donc des tournants. Il y a des tournants yoo xam ne vraiment ay la yoon dañ ko raté.
Ay conseils yu xaw a doy waar rek ñooy def.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf Momar. Je reçois le message de tonton El Hadj Tandian Diouf que je salue au passage. Mu ngi lay malak nag fan yi parce que xam nga nii la Ablaye Cissé def démb, noonu la El Hadj Tandian Diouf def moom itam. El Ablaye Cissé nee na mu ngi xëy chaque jour di def sport, nee na dina lay yóbbu ci corniche ba ngeen def sport.
Tandian na dem lekk cere.
El Hadj Tandian Diouf mu ngi ci sport bu tar.
Waaye cere rek lay lekk.
Suma tonton mu ngi ci mu ngi ci Kaay ma wax la, mu ngi ci salle de sport yi di def yu toog, danaa la wan photo yeeg vidéo yi Nga xam ne lépp dëgg la.
Xanaa cere, sport cere. Ab njuufeen la rek.
Tonton El Hadj Tandian qui dit: bonjour fils, nuyul ma sama rakk Momar Diong. Ci L'Obs bu tay bile, effectivement am na fu ñu d'ailleurs mooy une L'Obs bu tay bile ñu bind ne Sonko radié des listes. Def naa gis nañ la ca dippee la ca tukkee. Est-ce que c'est le cas wala dafa laaj leeral côté boobu noonu? Bu ñu nee Sonko radié des listes, ça veut dire quoi déjà?
Ah, Sonko radié des listes de dina ma xaw a jaaxal parce que gisuma lan moo war a mën a tax ak fan la ñu war a mën a sukkandiku pour l'instant.
Ak ban liste la?
Radié ko des listes.
Ak ban liste la?
Ak ban liste lañ ko radié? Ak est-ce qu'il faut le comprendre au premier ou au second degré?
Ah, y a ça aussi.
Loolu yëpp mi ngi ci. Mais comme amagul benn daan bu tukkee ci yoon bu définitif le concernant, dina ma jaaxal loolu nuñ ko mën a radier des listes. Parce que nee naa la sànq benn dossier fi mu ne moo ko gàllankoor a gum ci mu doon candidat, muy dossier Mame Mbaye Niang, nga xam ne dem na appel, léegi ma nga cassation, ñu xool fan la wane du mu jëg bëtam. Mais tant que loolu amul ba mu fës, gisuma fan la ñu mën a sukkandiku pour tere ko candidature. Mais nag comme dañ nekk ci réew mu doy waar, boo xam ne ay parti yoo xam ne sax kenn dissoudre leen, rax ci dolli ñu am seen i siège, mu nekk ay endroit privé, ñu war bu ñu fa waree daje sax def seen conférence presse ñu aaye leen ko. Mais finalement mbir mi kenn xamatul la muy C'est-à-dire lu ne mën na am jaay doole bi nag.
Kenn xam wax dëgg yàlla.
Xam
Sabar bu tas lay gën a nduru de. Doy na waar. Jërëjëfati Momar Diong, jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Def naa peut-être xanaa ñu fasalu tuuti rek ci la xew ca Niger, parce que def naa tey gars yi waaw, Abuja war nañoo daje pour xool un peu loolu xew ci Niger jamono jii, est-ce que mën na impacter Sénégal?
Abuja,
Waaw, taxawaat tuuti rek ci laaj bi nga laaj tànk Maodo ci processus électoral bi, parce que luy jot jot na nag, surtout nag ci candidature benn. Parce que le 28 bii buñ ci yàlla yóbbee ak jàmm ci la ñu waroon en principe démarrer mbiru parrainage. Bu ñu demee ba le 11, diggante le 11 et le 26 décembre ci la ñu war a déposer candidature yi auprès du Conseil constitutionnel. Xaar le 10 janvier Conseil constitutionnel wane kan mooy candidat ak ku ko doon. Kon xam nga loolu ñëw na ba noppi. Donc loolu buñ ci tombé daanaka on est Dans le dernier virage du processus électoral. Ba nga xam ni lépp loo xam ni war na xew, war na xew, parce que jàmp na. Léegi nag, pour situation au Niger, gis nañ ñi mi demee. CEDEAO la ko taxoon a jóg en réalité du par ay intervention militaire ak foo xam ni nguur gi nangu nañ ko ak doole, nga ñëw utiliser doole jël ko, lu dul cas bi fi amoon Sierra Leone ak bu fi amoon Gambie bu yàggul, mais xamee wuñ ko woon loolu. Bii it li ci doy waar mooy boo dee xool 15 réew yi nga xam ni ñoo fekk CEDEAO, ñeent a ngi ci yoo xam ni coup d'état daf fa am. Maanaam boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi ci réew yi ay coup d'état lañu nekkee. Te li Niger def ànd nañ ci. Muy Mali, muy Guinée, muy Burkina ak beneen dëkk ba am na beneen bu ci topp.
Non, loolu la ñoo ñooy.
Mali.
Mali la, Burkina ak Guinée.
Burkina, Guinée ak Niger.
Niger.
Muy ñeent.
Waaw, Niger gi fii dal quoi.
Donc xam nga loolu déjà c'est sans précédent. Ñooñu bu ñu taxawee lànk carré ni li leen li CEDEAO bëgg def intervention militaire nanguwuñ ci ndax ci dolli Mauritanie aussi mi taxaw ak Algérie mi taxaw aussi opposé wu. Donc dafa nekk contexte boo xam ni c'est sans précédent.
Mënul impacter dara ci Sénégal?
Ah, si, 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 mën na impacter ci Sénégal. Parce que déjà rek maa ngi lire barki démb ñu ne am na 200 ak quelques Sénégalais yu taxaw yoo xam ni fi mu ne sikk mu jatu ni ñoom bëgguñu dara lu dul ñu rawale leen Niger ñu ñëw. Loolu rek déjà c'est une influence. C'est un impact. Sans compter leneen ak leneen. Bien évidemment que mën na am impact sur le Sénégal.
Mën na am impact Sur le Sénégal.
Ak aussi Sénégal li mu bokk ci réew yi nga xam ne ñoo njëkk a taxaw ni bés bu CEDEAO wootee intervention militaire, dinañ dem yóbbu seeni soldats. Yooyu tamit sur le plan diplomatique, je crois que mënoon nañ xaw a prudent tuuti. Xëy na sax bañ ko waxee noonu, wala bañ a jiitu nit ñi ci wax ko, ba nga xam ni dina am lu ñu bañ a jural ci wàllu
N'est-ce pas?
Ci déggin bi quoi, ci déggin
ci déggin bi.
Yàlla yàlla bu nu fa àgg. Jërëjëfati monsieur Momar Diong. Chat bi, vous avez été très nombreux à réagir, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Cheikh Ahmed Tidiane Diop qui a écrit: mais Nico, il faut aussi inviter Pa Assane Seck, un très bon confrère, journaliste, chroniqueur pertinent, analyste.
Tout à fait.
Pa Assane Seck, c'est mon frère depuis le temps de Télémac. On s'est connus à la RTS, on a débuté ensemble, on a beaucoup déconné ensemble, on s'est beaucoup amusé ensemble et on a beaucoup travaillé ensemble. Le dernier projet sur lequel on a eu à travailler, c'était le projet de l'album de Viviane, parce que Pa Assane Seck, il n'est pas que journaliste, dafa yëngu lu bëri ci culture aussi. Mon frère, je te salue passant, noonu lañ ko daan woowee. Ñu ngi koy big up au passage, dina teew ci ndekki li parce que ndekki li ñëpp fi xaj. Suma xel dafa dem ci Aliou Ndiaye, suma grand borom Pikini Production.
En tout cas, tu m'as mis dans un pari très difficile. Li ma Momar kaay tëj. Après Oustaz Aliou Sall mi ci xam-xam bu sell bi. Après Fou Malade. Maa ngi dégg keroog ngay saluer constance am. Après aussi mon brillant confrère Ablaye Cissé. Nga xam ni moom maa ngi koy xamal ni d'abord sama kër ci boppam dafa am fan club.
Macha Allah.
Kenn ku sama soxla.
Macha Allah.
Sama soxla dafa toog ni ma moi j'aime bien suivre Ablaye Cissé parce que il est cultivé et captivant.
Jeex na.
Man ko amee yow. Mbay Ablaye Cissé bu mel noonu jaaxal. Ablaye Cissé nu mu sant? Mu ne ma Cissé. Ma ne ko Cissé nu mu commencé? Mu ne ma ni ma see. Ma ne ko waaw, bu fekkee dafa captivant c'est cultivé c'est warul la jaaxal.
Tiens, quand même, merci beaucoup, loolu rafet na.
Ñaan Yàlla lafal ko cat.
Amiin waay, jërëjëf waay Momar Diong ci yitte bi, ci disponibilité bi. Saa su ne dañuy am mbégte bu ñu amee ay nit yu mel ni yéen, oyof ba pare, ami xam-xam ba pare, disponible, macha Allah, di ko partager parce que partage dafa am solo lool. Keroog ba ñuy gagné coupe ba, sunu ndam la. Nu mu tuddati calebasse ba. Baye Omar Gueye DG di woo ma di ma féliciter, grâce à toi et cetera. Ma ne ko waaw, léegi gannaaw bi nga gañal naa leen coupe, léegi mën naa dem kii dallu nag léegi. Comme ça ngeen jël coupe bi ngeen def ko seeni bureau, ngeen ma koy xoolee, n'est-ce pas? Jaajëf oustaz Maodo Faye.
Waaw, en fait Niger bi malheureusement temps bi.
Waaw, du ñu am temps teel a mais dinañ am yeneen Inchallah.
waaw, dinañ ci mën a dinañ ci mën a ñëwaat, waaw.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay sant bu baax a baax.
Allez, bonne journée.
Jërëjëf.
On se retrouve à 13h pour le journal en wolof. Momar, ñu ngi lay sant bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëfati waay. Merci à l'équipe digitale qui m'accompagne saa su ne, donc Cheikh Omar Ba ak Ndoye, ñu ngi leen di jaajëfal. Pape Lay Dieye qui a assuré cette semaine, macha Allah, gàcce ngalaama, jërëjëfati à l'équipe digitale, l'équipe technique. Merci à nos sponsors, groupe EDK AME, ñu ngi leen di sant, sant bu amul app. Yeneen sponsor ngi ñëw normalement la semaine prochaine. Loolu itam soxna Aïcha Kayre, maa ngi la ciy jaajëfal parce que buuxante bi bëri na foofu, mais lépp sant Yàlla rek. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi ak cofeel bi saa su ne ak ndekki li, émission nandite yi. Di leen souhaiter bonne journée, bon appétit, bon week-end. Profitez-en entre amis, en famille. Sortez de Dakar parce que Dakar n'est pas le Sénégal. Visez la lune. Salut à tous et à la semaine prochaine.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu Teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.